Léegi ku ñu waxoon ne dana fa àgg, ñu ne mukk ci kaw suuf. Jikko yi soppi ku ne yàqu-yàqu goo xam ne ku ñu waxoon ne danañ fa àgg, ñu weddi ko. Bokk na ci li koy gën a influence jamono yi léegi, rajo yu bari yi ak télé yu bari yi. Duñu wax jàmm, duñu ko def, luy gën a yàq nit ñi rek li ci gën a bari. Buñ dee joxe ay information, duñu xam lu dagana wax ak lu daganu te wax. Seydina Aliyu nee woon na: musiul faahishati ka failiha. Nee na kiy annoncé lu bon mel na ne moo ko def. Moo xam noo ko annoncé, da nga koo bind wala da nga koo wax wala noo def ba mu tasaaro. Nee na ku tasaare lu bon, yaa ngi mel ne yaa ko def, yéenay bokk atte, yaa ko def. Ulama yi dañ doon faral di wax ne laa yaati bi xabari suu'i illa rajulu suu'i. Kenn du joxe information bu ñaaw lu dul ku ñaaw, kenn du joxe information bu bon lu dul ku bon. Kon képp koo xam ne sa métier da ngay woote liberté d'expression, te ne jullit nga, lu nekk nga di ko wax ci rajo yii, di woote ne taalibe murit nga, lu nekk nga njaaxum gu ne nga di ko wax, doo benn murit saadix. Murit saadix day wax jàmm, di def jàmm, di jëf jàmm. Ah, ay revue de presse ngay waxi njaaxum, lu bon lu nekk nga génnee ko, taseeg nit ñi, bëgg maa gën a doonu murit, doo benn murit. Murit day roy ji koy Cheikh Amadou Bamba, di wax lu baax, di def lu baax, di nëbb lu bon, doo ko wax, doo ko def. Sëñ Moussa Ka def ne woon Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy, ku sóobu ne mes bu génnee xam boroomam, ku sóobu te wii te aw yoonam wa feesal ci ay leeram ba faaf di duyal moroomam. Mu ne ku sóobu dex na xam ndox, dof bi yeewul te watum ndox lewet na te wex ci biiram. Ku saggan sànku faww te lab te doo duy te doo set, doo setal, doo xam boroomam. Soog ne meloy Bàmbaa ngi waaju bayit sëñ Moussa Ka yooyu, ku nekk war nga caa dellu seetluwaat ko. Ab murit da ngay yem fi nga war a yem. Ak murit du woote ay wilaaya, di woote ay sañ-sañ, bëgg a xotti war may diine Yàlla ji. Am tëgg ak fecc dug murit, topp bànneex, lu nekk nga di ko wax, di yàq, di yàq liggéey Cheikh Ahmadou Bamba bi, du ak murit. Sëriñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan bi: fal nan sarif li addi ma taqaddama min zikri asbaabi rada li yu'lama min na axi daawal wilaayati iftira awil karamati li tabjilil wara. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bokk na ci alage mooy woote wilaaya goo xam ne yaa ko fent. Wóor na ne li ngay wax ne am nga ko ci Yàlla, amoo ko. Li ngay wax ne xam nga ko, xamoo ko, ngir bëgg nit ñi màggal la. Ba muy waaj a tukki tukki gànnaar, taalibe bu ñuy wax Cheikh ma Siise Ndongo ñëw ne ko: damaa bëgg ñu ànd, ma yoral la sa der bi, foo jëm ñu ànd. Sëñ Tuubaa def na ko mbir yi nekkul foofu. Kuy topp saa ndigal di bal li may tere, loo sori sori yaa ngi fi man, dootoo sori. Koo xam ni kii doo def ndigal, doo ba tere, loo ma jegeñ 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 yaay ki sori. Ne ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokkuñu ay pay. Yéen murid yi fi zaman, ku ne sa bopp ñu balaak sa bopp, duniyaa wa oxraa nga fareeg sa yëpp. Benn nga def lu baax ba dem jinaani, wala nga def lu bon ba dem niiraani. Ahsana Allahu mina niiraani bi jaayi xayril xalq fil adnaani. Ku ne ci man, ma ne ci moom te yor ko àddina àllaaxira, far defar ko, ramu ko, sàmm ko ba far jofal ko, jébbal ko njool màkk mu far dëkkoo ko. Ku ne fi man ngir koom me ak saayir sii, ma jox la yooyu sama baatin delsi. Ku ne fi man ngir koom mi ak saayir si, ma jox la yooyu sama baatin delsi. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.